Mbokk yi, militants yi, sympathisants yi ak sénégalais yëpp yi nga xam ne ñu ngi suivre tey cérémonie de lancement bi.
Merci président. Ñëw nga léegi nii, ñu ngi koy seetaan ci image yi, ñu gis ne nga dem nga enrôlé wu, jënd carte, def sa adhésion. Ban sentiment nga am tey ci surtout fi ñu jógee mu di le congrès tey, vente des cartes mu nekk premier acte après l'élan décisif?
Waaw, dellu sant Yàlla rek et puis di am beaucoup beaucoup de satisfaction ak beaucoup beaucoup d'honneur à présider parti bi nga xam ne mooy Pastef, parce que nekk bokk ci parti bu mel nii rek, bokk ci rek, defe naa honneur bu mag la. Wax ma laa bokk ci ñi ko jiite, parce que Pastef dafa révolutionner politique bu Sénégal, révolutionner ko dans la forme comme dans le fond, dans le discours, dans l'approche ak dans les convictions. Waaye tey li ñu yàgg li ñuy def ni yàgg nañ ko def, ndax Pastef defe naa ci jaar-jaaram moo fi njëkk a andi ay innovation yoo xam ne day mandargal jëmmal parti bi ci wàllu image, ba ci bracelet yi El Hadj Malick takk. Du lu door tey, ba ñu nekk ci opposition la démarré. Muy ay mbir yoo xam ne dañ koy teg am ci jubluwaay yu bëri: jubluwaayu jëmmal parti bi ak mandargal ko, jubluwaayu fexe ba ràññeet les ñan ñooy dëgg-dëgg militant Pastef ak ñan ñooy seen sympathisant, jubluwaayu aussi mobilisation de fonds, parce que Pastef dafa yàgg a wax ni politique dafa laaj, dafa war a ànd ak transparence, ba kuréel politique bu nekk war na mun a wax li muy luy doxal politique am ci wàllu koom, ci wàllu alal, fan lay jóge. Day mel ni bokk na yu permettre aussi ñu mobiliser ay ressources ci parti bi. Waaye dama ci am satisfaction, jiital ci sama satisfaction, féliciter tout le comité bi nga xam ne le vice-président Birame Souleye Diop lañ ko dénkoon, mu ànd ci nag ak équipe boo xam ne ñoom ñëpp kenn ku ne li nga ci war a def, def nga ko. Bésu tey bi bés bu ñuy fësal liggéey bi la, waaye liggéey bi démarré na bu yàgg-yàgg. Ma wax ni le 15 décembre laa génne woon sama première instruction boo xam ne dama joxe woon ndigal pour ñu jublu ci lu mel nii, mooy defar ay carte de membre yu méngoog jamono, méngoog jamono, parce que carte de membre yi ñu daan defar bu njëkk ba ay papier la ak yu mel noonu, mais tey ñu ngi ci à l'ère digitale, à l'ère du numérique. Ma neen kon nañ defar carte yu membre yu méngoog jamono, ba pare organiser ko noo xam ne ñu doon organisation bu mate, ba buñ ci jógee, buñ ci duggee, dinañu am résultat yi ñu bëgg, mooy xam lan mooy limu militant Pastef ak sympathisant am. Loolu benn la ci objectif yi mu am solo. Waaye tamit ñu xool nu ñuy def ba carte yi gën saa néew, buñ ko tàmbalee ba bi ñuy jeexal, nañu wax ni carte yi jaay nañ ci lu mat 1 million de cartes, ci muy pratiquement un septième fichier électoral du Sénégal bi. Waaye 1 million de cartes yoo jaay, li mu firndeel mooy kenn ku nekk bu dee benn nit wala ñaar ñaar nit déggal nañ wala topp nañ la rek, mun na joxe 4 millions d'électeurs wala lu ko ëpp. Ñu ne donc nañu jaay 1 million de cartes yooyu minimum. Loolu nag plancher la, du plafond, mooy li gën a néew li ñuy xaar ci carte yi. Waaye ñu ne woon it na ànd ak ñu fexe ba taxawal lu mat 10 000 cellules ci réew mi, parce que xam nga Pastef nu mu bindoo, organisation verticale ak horizontale. Au niveau vertical nag, dañ naan di gën a tuuti ci li mën a doon kuréel ci parti bi mooy cellule. Cellule dina nekk ci quartier, dina nekk ci village yu bëri, mun na am ci benn quartier wala ci benn village, mais mooy cellule. Donc ñu ne nañu fexe ba carte yi jaay bi mu permettre ñu taxawal 10 000 cellules, parce que loolu day yombal li ñuy wax structuration parti bi. Donc loolu moo ne woon instruction bi de manière générale. Président Birame Souleye ànd ceeg équipe bi, wax dëgg Yàlla ñu liggéey ko liggéey bu am solo. Lii woon suñu mbébét nag mooy ñu dooroon lii mois de janvier, waaye am nañu tuuti décalage parce que carte yi il a fallu ñu concevoir ko, commander ko, defar ko, ndax li ne ci biir carte yëpp ba nga xam ne tey boo ko scanné rek daanaka données yëpp li ñu soxla ñu mën cee jot. Loolu dafa laajoon ab liggéey, muy liggéey bu ànd ak xarale. Waaye dañuy sant Yàlla rek, te loolu it SNIT Isaac jiite def ci liggéey bu mucc ayib. Ñoom ñëpp daal koo ci jël, SN Finance bu ñoom Amadou Chérif Diouf lañ ci liggéey, ba yéen ñii yor communication bi, liggéey bu mucc ayib. Suba ba léegi daanaka ci kàllaama réew mi yëpp ñi ngi fësal liggéey bi ngeen di def ci séeréer, wolof, alpulaar, daanaka daal bépp kàllaama réew mi ñi ko seq ñëpp daal def nañ liggéey bu mucc ayib. Kon dañ leen di jaajëfal, féliciter leen, encourager leen. Li ñu gis it mooy bésu tey bi bésu lancement rek la woon. Ñu yemale ko ci Ndakaaru kese, te su ma nee Ndakaaru mooy département Dakar, te ci biir département Dakar ñeenti commune rek lañ ci tànnoon bu doon les communes pilotes.
Commune pilote, ñeenti communes yooyu ñoo lancé tey. Kon ñeenti commune ci 553 communes wala lu ëpp loolu, daanaka mun nañ ne liggéey bi tàmbaleegul. Te léegi rek bi ñu xayma, bi ma ñëwee, ñoom Amadou Chérif Diouf di ma woon fi mu ne nii placé gum nañu lu ëpp 70 000 cartes ci ñeenti communes yooyu. Naam, am na ñu bëri ñoo xam ne mooy ñi jënd virtuellement, mooy ñi jënd ci internet bi, te loolu tam am na ci solo. Waaye bëri na ñoo xam ne dañoo jënd sax ci internet bi, ñëwaat fii ne carte physique bi la ñu bëgg. Gars yi ne leen déedéet, su ngeen jëndee ci internet bi jarul carte physique bi. Sénégalais li ñu bëgg mooy mën a yor carte physique bi. La ci ëpp ci ñoom loolu la ñu bëgg, mën a yor carte physique bi ba fu ñu ne yor ko seen poche comme ni ñu yoree seen carte d'identité. Moo tax dañuy am satisfaction ci journée bi. Xam naa ni balaa journée bi di jeex, am nañu yaakaar gën saa gàtt atteindre 100 000 yi, muy un dixième objectif bi, ci loo xam ne dina wëy ba le 31 octobre su ma jumul. 3 weer lañ koy def. Kon yeneen commune yëpp dinañu démarrer seen programme ñoom it, yeneen commune yëpp, te dinañ fa yebal ndaw ñi. Man mënumaa dem fépp, mais dinañ fa yebal ndaw ñi, moom Birame Souleye, ñoom Amadou Chérif Diouf, ñoom Cheikh Aliou Bey, ñoom ñëpp, selon priorité yi nañ leen yebal, ñoom ñu dem di teew, di accompagner waale nit ñi, di leen expliquer yenn détails yi. Mais man mii sama jëm bopp, ci cadre tournée yi nga xam ne dañ ko reprendre, parce que alhamdulilah am nañu tuuti jot bu ñu permettre nag ñu dellu si waat nemmeeku Sénégalais bu baax. Ci cadre tournée yooyu nga xam ne déjà, je crois le 11, le 12 bii di ñëw rek, week-end bële di ñëw, département de Mbacké moo aye. Te xam ngeen du département bu ndaw. Xam naa ni biir bi bu ñu ko doxalee ni ñu ko doxalee, balaa 3 weer yi dinañu dépasser fuuf fuuf objectif 1 million boobu nga xam ne bëggoon nañ ko placer ci carte de membre. Kon mbir mi foo ko natt rek, dañuy dellu sant Yàlla, remercier Sénégalais yi ci seen confiance, parce que lii dafa ne confiance bi Sénégalais am. Boo xoolee engouement bi am fii ci buntu siège bi rek, te loolu Yàlla may ko benn parti képp képp ci réew mi, muy Pastef. Defe naa président Birame wax na ko tey ci suba, ñun nekkuñu ci concurrence ak kenn, parce que bu dee da nga nekk ci rivalité, day fekk ngeen rivaliser ci même terrain bi. Mais ñun li ñuy def, ñun doo nga koy def ba baa ñuy gis kuy def li ñuy def, dem defar suñu carte yi, woote ñëpp ñëw daje sa biir siège. Nga mën a ne ci benn fan mun naa placer 100 000 cartes, ci 3 weer mun naa placer lu mat 1 million wala lu ko raw ci carte. Bu boobaa mun nañu wax rivalité. Kon ñun rivaliser wu ñëw kenn. Li ñuy def dañ koy def. Suñuy xalaat, xalaatuñu par rapport ak Massamba ak Mademba, dañuy xalaat ñun. Yàlla may nañ ñuy parti boo xam ne nag parti ndaw la, ba pare am ay cadres yoo xam ne xam-xam xeetu xam-xam boo jël, am nañ yoo xam ne seen xam-xam daf cee seen expertise daf cee màcc ba mat sëkk, ñu jàngee fu ne ci àdduna bi. Loolu mooy capacité innovation Pastef. Moo tax Pastef toujours li muy def du bokk ak ñeneen li ñuy def, ni muy doxalee bokk ak ñeneen ñi ñuy doxalee. Waaye loolu ànd ak confiance su Sénégalais yi, parce que suñu demoon commander 1 million de cartes yoo xam ne mi ngi am fonctionnalité yépp, ñëw saam ko fii suñu siège, benn Sénégalais wuyu si wuñu, boobaa it du am njëriñ. Kon dellu sant Yàlla bu baax a baax a baax, gën a feddali suñu kóllëre ci sama tur ak turu parti bi yëpp ak peuple sénégalais bi dans son ensemble, wax ni Pastef dina continuer nekk parti boobu nga xam ne toujours luy gën a ñoŋal démocratie sénégalaise, luy gën a taaral ak jëmmal importance su parti politique bu melee ni mu war a mel. Parti politique bu melee ni mu war a mel, importance am ci biim réew, loolu Pastef toujours dina teg tànkam ci loolu.
Ci loolu, président, dégg nañ nga ni da nga bëgg 1 million de militants yu actif. Actif boobu ñu ci teg, ndax ku nekk mën nga joxe objectif, mais actif boobu nga ci teg dafa mel ni dafa am lu bëri looy xaar ci say militants ci li jëmee réew mi kanam ci en terme d' engagement. Est-ce que mën nga dellu si waat ci le pourquoi nga teg ci actif bi, ba ñëpp koo ni 1 million rek lay dalay naan précision 1 million de membres actifs le président wax?
Waaw, xam nga politique ñaar la. Politique dafa am militant, am sympathisant. Boo ci génnee adversaire, nit mën na bëgg parti lool, bëgg ñi jiite parti ba lool, te parewul pour ne man damay dem nekk militant parti bi. Waaye teewul mi ngi jëriñ parti bi loo xam ne léeg-léeg sax militant du ko jëriñ, ndax léeg-léeg fu mu dégg sax ni parti bi soxla na contribution, mu contribuer. Fu mu toog ak ay nit, mi ngi waxtaan ak ñoom, di leen essayer convaincre. Bu élection jotee, kenn du ko jiitu ci bureau de vote bi. Moo tax léeg-léeg frontière entre militant ak sympathisant, frontière bu ndaw a ndaw la, daanaka sax mun na ñàkk. Waaye militant dafa am lu koy mandargal. Soo demee ci charte parti bi, mooy am naa carte de membre, je suis à jour sur mes cotisations. Loolu mooy militant. Militant nag, fu ñu ko waxee, dafa war a actif, ndax parti politique kuréel la boo xam dafa am ay objectif, am li mu bëgg, am lu muy dox. Rawatina nag parti bu mel ni Pastef, nga xam ne dafa boole militantisme politique ak citoyenneté. Boo seetee, ñooy premier parti presque.
Depuis très longtemps am na parti yu ko doon def bu yàgg nag, mais dafa deewoon carrément. Mais ñooy premier parti boo xam ne dekkil nañu action citoyenne, di def ay vacances agricoles patriotiques, di def ay organiser ay dons de sang, ñaax ndaw ñëpp ne leen dem leen ngeen joxe seen deret ndax day sauver ay bakkan, def ay cérémonie yoo xam jubluwaay bi yëpp mooy def ay, comment dirais-je, ay set setal pour nettoyer lu mel ni sëg yi, lu mel ni école yi bu ouverture de classe di ñëw ak yeneen ak yeneen. Loolu lépp boo ko dajalee day jox parti bi benn spécificité. Loolu nag dafa laaj militant bu actif, militant boo xam ne ci lu mu xaarul dara en retour, saa su parti bi wootee ni dañoo jublu ci lii rek, parce que parti politique du rek élection ngay soxla nit ñi ne jóg leen ngeen dem voter ci. Élection ba élection, élection benn bés la boo xam ne peut-être 20 jours de campagne moo koy jiitu, mais diggante élection ba élection réew day continuer dox. Donc militant boobu ñu bëgg mu doon un citoyen, un patriote, un modèle ci wàllu réew mi, waaye bëgg aussi mu doon un militant actif ci lépp loo xam ne yaatal parti bi la, lépp loo xam ne gën a fexe ba nit ñi gën a xam parti, gën koo miin, gën koo ñeme. Militant boobu la ñu wax ni ci 10 000 cellules yi, 1 million de cartes vendues de militants actifs, mooy militants yu sawar, militants yoo xam ne dañuy suñu xëyee ba ngoon, bu ñu génnee waxtu yi ñuy liggéey seen temps, dinañu am lu ñu ci comp lu am solo jagleel ko parti bi. Loolu it dafay ànd ak wax ak militants yi toujours ci contexte, parce que man dama naan Pastef Yàlla daf ñoo may loo xam ne amaan du suñu liggéey kese, am na lu ñu ci liggéey, waaye am nañu liggéey lu peut-être lu toll lu ñu liggéey wala lu ko raw te amuñu lii ci politique. Ndax ñun wax dëgg Yàlla ci politique gënuñu woon ñoom Mamadou Dia ak ñoom Cheikh Anta Diop ak ñeneen ak ñeneen ñu bëri, waaye Yàlla may nañu ci loo xam ne ñoom amuñu ko woon ci wàllu politique. Kon loolu boo ko amee da ngay sant Yàlla. Leneen lu ñu war a sant Yàlla mooy fu ne ak lu ne nit def na ko pour faagagal parti bi ak ay kilifaam, lu ne ak ku ne ak loo mën ci xalaate def nañ ko pour faagagal parti bi ci jamono joo xam ne parti bi yoruloon doole, nekk ci opposition, ñi ñu jàkkaarloon yor bépp xeetu moyen boo xalaatul. Waaye tey Yàlla muccal parti bi, muccal ay kilifam ba ñu toog fii tey yor réew mi di ko diriger, di ko gouverner. Kon loolu jar naa sant Yàlla. Leen lu jar a sant Yàlla it, parce que léeg-léeg nit interpellé ñu ci situation bi nga xam ne ñu ngi dund, mu mel ni lu mu naqarlu wala lu ko métti métti métti, mu ne ko te ngay dellu sant Yàlla, parce que jàmm bi toujours day xool démb ak barki démb bo doog ko mën a comparer ak tey. Ndax 2 at ak genn wàll ci gannaaw, Alaaji Malick mii mi ngi takkoon benn caq fii ci tànk bi, bracelet électronique. Man maa nga woon Cap Manuel ak keneen ak keneen, lu mat 800 lu ëpp. Parti bi ñu tas ko ba ñëpp ne ñii moo jeex na ci politique, kenn dootu leen dégg. Kon tey suñu toogee tey jii ba nekk fii, ñun ñëpp nekk suñu afia, nekk suñu teefu bakkan, mën a def li ñuy def, Yàlla jox ñu ay ndombal tànk ci dëkk bi ba mën naa ne lenn ci li ëpp solo ci dëkk bi ci wàllu institution, Yàlla teg ko suñu loxo. Kon dañu war a sant Yàlla. Waaye Yàlla may nag li ma wax léegi, ñu am ci politique lu kenn amut, ndax ñooy woote nit ñi wuy si, ñoo nekk ci xolu sénégalais yi, li ëpp ci sénégalais yi bokk ba léegi am kóolute sénégalais yi. Bu doon démb 10 la, tey gëm naa ni 18 la wala lu ko raw. Kon dañuy sant Yàlla. Loolu boo ko amee nag, da ngay gën a góorgóorlu, da ngay redoubler d'effort, waaye da ngay ànd ak tey ak dal, da ngay ànd ak tey ak dal, xam ni ñi ngi ko bokkal, ñi ngi ko sekk ak ñoom, ñuy ut li nga ut la ci Yàlla jox jox leen ko. Kon bul tombe mukk seen piège. Moo tax li may wax toujours militants yi, Pastef mosul doon parti problème wala parti fitna. Pastef dafa ñëw ci géewu politique andi lu ñu xamuloon. Bi muy door ñu xeeb ko, faale wuñ ko, muy dem nit ñi di ñëw benn benn ba mujj gi mu commencé doon nag mbooloo mu am solo. Ñi ñu koy seqaloon daal di tiit ne ñii faw ñu faagagal leen. Pastef rek ne damay résister ndax réew mi ñun ñëpp ko moom. Ñooñu bëgg ñëw faagagal, droit yi leen constitution jox la ñu jox ñun. Kon ni mu amee woon sax ci yeneen ak yeneen ba ci diine gi, ay nit jóg ne tey dañuy fay diine gi, tax nit ñi jóg résister. Loolu moom mooy woon mbirum Pastef. Waaye Pastef musul doon parti à problème. Pastef parti xam-xam la, parti yéene gu rafet la ci réew mi, parti bëgg sa réew la ba mu gënal la sa bopp. Kon militant yëpp dañu war a dellu si loolu, nekk ci liggéey bi, bañ ku leen divertir, parce que boo rawee nit ba ñëpp xam ni raw nga ko, saa yoo rombee mu kobos nga jàdd ne tey ma wuyu ko, boo moytul yow yaa ngay da ngay nekk ci terrain moom. Kon sénégalais ñun la ñuy déglu, ñun la ñuy xaar. Gis nga carte yi ñuy jaay nii, buñ ko doxalee dañ ko war a doxalee, dugg ci goxaan gox goxaan yëpp. Man sax gis naa ay image yoo xam ne ba ci suñu mbokk marchand ambulant yi bàyyi daw si ñëw jënd seen carte, doog a dellu jëlaat seen i bagages di jaay.
Bu ñu ko doxalee ni ñu ko war a doxalee, moom rek tontu la ci écart bi am diggante Pastef ak keneen ku dul moom. Kon nañu xam luy farata, xam luy sunna, xam luy afdal, bañ ku ñuy tardel, parce que ñoom loolu rek moo leen dese. Te dañu xam ni nitu Pastef nitu principe la. Saa yoo leen provoqué na provoqué rek, mën na am mu am nu ñuy réagir. Moo tax bu ngeen seetee sama discours depuis longtemps, li may wax militants yi ak militantes yi, focus boobu ñu waxoon avant élection présidentielle bi 2022 2023, tey la ñu war a gën a focus, parce que ñun ñoo am la faveur du terrain. Donc ñëpp nañu nekk ci terrain bi, ñëpp nañu jublu ci liggéey bi, xam ni li waraloon ñu taxaw mobiliser suñu énergie yëpp ne du ñu nangu ku ñu faagaagal, loolu jeex na fi te dootul am bu soobee Yàlla. Mooy faw ñu liquider parti bi te jaarale ko ci liquider ay leaderam ak ñi wër ci ñi ko wër. Loolu amatul, dootul am Sénégal. Kon nañu concentré wu ci li nga xam ne mooy farata bi. Bu ñu ko defee, li ma gëm man mooy élection bu amati Sénégal ak bu mu munti doon, ak bu mu munti doon, balaa ñu naan midi élection ba jeex na, balaa ñu naan midi élection ba jeex na. Beneen bi ma leen di digal it mooy li ñuy def biir Pastef la te am na solo, parce que parti dañ koy organiser, parce que doole bu tasaaroo rek dootul doole. Nit yàgg naa am doole te xamu ko. Mooy li ñu dal ñun Afrique rek. Tey suñu organiser woon tuuti Afrique ba boole ko booloo ci ay principe rek, kenn ëppul doole Afrique. Mais ñu ngi tasaaroo, ku nekk ne fi mu ne. Donc man li ma gëm, doole gi Pastef am, Pastef sax xamagu ko. Moo tax li ñuy def baax na ci, mooy ñu organiser ko, organiser ko ci li ñuy def nii, organiser ko ci doxalin ak taxawaay, ci communication, ci comportement bi ñuy am ñun. Waaye loolu ci biir Pastef la. Bu ngeen seetee fan yëpp, dama leen ne it am na beneen démarche bu am solo, mooy démarche ouverture. Ouverture mooy continuer di yaatal parti bi, di woon parti bi ni képp kuy sénégalais te sa yitte doon luy changer, luy soppi Sénégal, te nga nangu it li nga xam ne mooy suñuy principe, suñuy valeur, yow sa place mi ngi Pastef ak foo munti jaar. Ba mu des nag quelques cas exceptionnels, parce que cas exceptionnel mun na am. Bu dee ci doxalin ñaawteef dafa eggoon fenn ci jëfin ak ci waxin ci digganteeg parti bi, dina jafe trop, du mën a nekk la, parce que nit da ngay jéggale, nit da ngay jéggale. Wax naa ko, waxaat ko, li ñu jàngal ci bépp diine bu am nag, en tout cas les religions révélées, mooy le pardon. Il faut savoir avancer, da ngay jéggale. Mais même jéggale googu dafa am processus, parce que bu ñëwee brutalement rek mën na am incompréhension ak njaboot gi, parce que dafa am ñoo xam ne dundoon nañ lu méttee méttee métti. Waaye de manière générale, bu dee cas yu exceptionnel yooyu amul, dama ne képp kuy sénégalais ak foo mënoon fare démb, foo mënoon fare ba ci kujje politique bi, nit boo xam ne nekkoon na ci parti politique boo xam ne du Pastef, waaye dara lu ñaaw wala lu ñagas doxalun suñu diggante, mu toog ba gis ni Pastef doy na ko, bu ñëwee it, li may sant toujours njaboot gi, parce que politique moo ni mel, nañu am, nañu yaatal, may nit ñi ñu ñëw bokk ci liggéey bi, ñu continuer ko, parce que politique ay addition la, mooy benn bu fekk benn wala benn bu fekk kuréel, toujours lu mu yokk la. Kon dynamique boobu aussi nañ ko continuer, donte lii farata dëgg mooy ñu jëmmal parti bi, dëgëral ko nii ñu koy defee nii. Tey ubbee ubbi parti bi tekkiwul ni dañoo jëndee ñeneen ñi fi newoon. Loolu tam il faut que nit ñi comprendre ko. Il faut ñun ñëpp ñu am benn niveau de maturité politique. Kenn jëndewul kenn militant. Gis nga ku xam Pastef ni muy doxee ak ñi ko jiite, xam ni ñu mel ci njaboot gi, ni ñu mel ci njaboot gi ak colère gi ñu jiyante suñu biir, parce que dafa métti woon ñu def presque un pacte de sang. Pacte de sang mooy nit ne jaral na ma lu ne, mais du ma nangu projet bi ñu faagaagal ko. Kon loolu du lu nit di fàtte ci àdduna, mënul nekk. Mais loolu tekkiwul ni mbir mi dafa war a taxaw ci benn stade rek, dootul évoluer. Kon loolu nañ ci gën a góorgóorlu. It li ma leen di sant, la cible jeune, la cible jeune, parce que bi may xool léegi statistiques, les premières statistiques, gis naa ni li ëpp solo mooy ñi nekk diggante 24 40 ans. 24 40 ans, loolu jeune la. 24 40 ans jeune la. Ma gis ni ñun demi vieux yi, 40 59 ans ñoo ci tegu ci statistiques yi génn ci graphique bi. Ma gis ni 18 24 bi mooy ñëw après, waaye 18 24 bi waroon nañ ci am lu ëpp loolu foofu. Man li ma gëm, 18 24 bi, parce que 18 24 bi, 100 yoo jël, 80 yi suñu njaboot la. Ñun la ñu bëgg, ñun la ñuy fooye, ñun la ñuy waxtaanee. Kon niveau sensibilisation am na liggéey bu ñu ci war a defaat bu gën a yaatu, ba nga xam ne balaa ñu naan fii ak 31 octobre, 18 24 bi sax mooy ëpp foofu 24 40 bi. Waaye ciblage boobu aussi am na ci solo. Kon message bi daal, message yu engagement la, message yu discipline la, message yu sérénité la, sérénité, message yu aussi formation, parce que loolu mooy suñu chantier ci bokk na ci suñu chantier yu gën a rëy, mooy njaboot gi, macha Allah, takku na lool, alhamdulilah. Te ñu gis ñi ndaw ñee ci ëpp. Waaye damay faral di wax ni Pastef dafa di parti boo xam ne dafa judd rek dox, ndax mayuñu ñu fu ñu amee taawu jàng toog, jàng raam, jàng taxaw. Pastef dafa judd 2014, 2000, fin 2015 la persécution bi commencé, 2016 ak sama radiation, noonu noonu ba li fi xew diggante 2021 2024. Donc li ñu namoon dëgg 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 ci former militant yi, parce que militant bi mën a jëriñ parti moom, parti am dëgg mooy militant bu am formation, xam lan mooy parti bi, xam lan mooy projet bi, xam lan mooy suñu approche sociale et sociétale. Yooyu yëpp dafa am solo. Loolu nag dinañ ci jublu bu baax, wala commencé na sax, mais damay ñaan militants yi aussi, dama leen di ñaan bu ñuy def les sessions de formation, ñoom nañu inscrire dugg ci. Jamono ji ñu toll, formation aajuwul forcément rek nga jóg ne maa ngi dem ci siège ba. Siège bi sax mënul jël des centaines de personnes, mais formation en ligne yi, formation virtuelle bi, mais également auto formation bi, parce que loolu baax na. Auto formation mooy militant bu ne la nga xam ne mooy discours parti bi depuis 2014 bi ñu ko créé ba léegi te soppikuwul benn yoon. Loolu dañ ciy sant Yàlla. Bu amee parti bu soppiku wala kilifa bu soppiku ci wax ak ci gëm-gëm, Pastef bokku ci. Lañ doon wax bu ñuy door ba tey ji moom la ñuy wax ci lépp lu jëm ci ni ñu war a yoree état ak li ñu war a def pour soppi réew mi. Kon loolu bokk na ci lu gën a yombal formation bi, mooy militants yi di dem ci loolu, déglu lan mooy woon waxtaanu Ousmane Sonko, lan moo doon waxtaanu El Hadj Malick, lan moo doon waxtaanu Birame Souleye, keneen ak keneen, ñoom Ayib Daffé, ñoom Amadou Ba, ñoom Fadilou Keita. Vraiment ñu dellu ci loolu. Loolu ci auto formation la bokk. Mais su parti bi aussi di def formation yi, que nit ñi inscrire massivement en ligne, parce que une heure de temps boo def ci formation bi dina la yokk lu bëree bëree bëri bëri. Te parti bi yeggagul, day door. Loolu du bëgg nit ñi xam ko. Lii ñuy def nii transition la. Mandat bi mandat de transition la woon, parce que bu ñu fàtte ni 2022 2023 bi ñu demee ba ma xam ni ala kulli xaal gars yi dinañu seen pexe, dinañ ci dem ba jeex pour man ma bañ a doon candidat. Dafa am lu ma waxtaanoon ak nit ñi, ne leen mbir mi mun na jafe, waaye li am solo mooy nañu fexe ba jàllale projet bi. Jàllale nag mun nga ko jàllale, du tekki nag boo xasee ba jàll ci beneen fànn bi joo fi am jafe-jafe. Waaye jafe-jafe yooyu ngay am, yi nga doon dund ci jamono opposition moo ko yées foofu. Ak lu mënti am tey, suñu comparé tey fi ñu toog nii ak 2000 à partir de juillet 2023, 28 juillet 2023, ak avant loolu sax, mais mun naa ne 28 juillet 2023 mooy sama arrestation man. Bu ñu comparé diggante jamono jooju nga xam ne kaso la ñu xamoon, grève de la faim, bracelet électronique, parti bu ñu tas, kon war nañu dellu sant Yàlla. Kon jàllale bi jàllale nañu ba tey ñu ngi am suñu afia, yor suñu parti politique, doon parti bi gën a am doole ci Sénégal, ba képp kuy opposé wu fàtte nga ni sax ñun duñu président de la République, parce que ñoom ñëpp benn menace la ñu gis mooy parti bi. Ñoom ñëpp danañ ku jàkkaarloog moom ci élection sa ñàkk leer na. Kon transition la ñu nekk, jàllale nañu projet bi. Am na jafe-jafe yoo xam ne njortoon nañ ni mën na am, waaye ñu ngi koy gérer de manière intelligente. Lépp loo xam ne ndëgg sërëxal la boo xam ne laloon nañ ko, Yàlla jàppale nañ ko ba teggi nañ ko ba tey ji. Te noonu lay demee fii ba 2029 ci kattanu Yàlla.
Incha Allah.
Ña doon def seen i pexe, ñoom ñoo mujj nekk tey ci ay jafe-jafe, ndax seen pexe bu sotti woon tey duñu toog fii di wax.
Incha Allah.
Kon transition bi dina jeex ci lu yàggut, incha Allah. Waaye ci jàngat bi ñu jàngat ci 2 at yi, mooy parti bu war a yor nguur tam te bëgg ko tee lu yàgg, faw mu am militant yu mat, yu doy, yoo xam ne mate nañ ñu leen doyee ci yor réew mi ci bépp responsabilité nag. Te loolu formation bokk na lu ko mën a yombal. Moo tax ci 2 at yi, man mën naa ne sax ci at ak genn wàll bi ñu jëm, parti bi dina accélérer la formation des militants ci bépp xeetu doxalin boo xam ne day ànd ak politique, waaye day ànd ak réew mi. Loolu moom ñuy wax militants yi rek nañu xam ni te sax am formation boobu bu ñu ko accéléré, peut-être yenn rëcc-rëcc yi nga xam ne ñu ngi koy naqarlu yenn saa yi ci communication wala ci internet bi wala ci yeneen ak yeneen, yooyu yëpp nañ ko dabu bu baax a baax, incha Allah.
Merci beaucoup, président. Kàddu yi rafet na, ñoo ngi lay jaajëfal ci sa taxawaay. Suba yaakaar naa formation dina am fële ci Mbour ak waa Mbour ak waa Saly, waa parti bi danañ ca dem, te ndaw yi dégg nañ sa wax, dinañ ci dem. Président, tey on parle de nouveauté, ñoo ngi ci Jotna TV et je pense que li dëgmal Jotna, li waral Jotna mooy Bi ñu boycotté Pastef ne du dem benn plateau, si lañ indi Jotna TV teg. Quand on parle de relance, donc Jotna dafa bokk ci li nga xam ne dëgmal na nouveauté yi Pastef indi, muy premier média parti fii ci Sénégal. Président, dafa am ñu ñuy seetaan nekkuñu Sénégal, ñu leen woowee waa diaspora. Gis nañ la tey nga ñëw ci say ndaw, enrôlé leen fii ci Sénégal. Tey lan nga leen di wax par rapport ak massification bi, par rapport ak élan nouveau bi?
Donc xam nga, diaspora bi moom dafa di pàcc boo xam ne, comme d'habitude, toujours mention spéciale. Mention spéciale ci seen taxawaay, mention spéciale ci seen rôle de vigie, mention spéciale ci seen capacité à répondre à chaque fois que le parti appelle. Sànq rek bi ñu xool statistiques yi, ñu ngi gis ñi nga xam ne ñooy les inscriptions en ligne, li ci taxawaayu diaspora bi déjà taxawaay bu am solo. Kon diaspora bi toujours dama naan du ñu li ñu représenté ci Pastef, def naa ñoom xam nañ ko, Pastef xam na ko, Sénégal yëpp xam na ko. Dañ leen di gën a soññ rek ñu continuer liggéey bi, parce que amaan na 2024 bi Yàlla di teg loxo réew mi suñu loxo, ñun ñi ñëpp xalaatuñu woon ni mbir mi mun na demee nii, te léeg-léeg mun na dem ba am jur peut-être des sentiments de découragement wala yu demee, mais tey la ñu war a gën a am courage ci def li ñuy def, parce que soxna si Yàlla, man sama conviction mooy Yàlla li war a defar Sénégal da koo lënkaleeg projet Pastef. Waaye nag lu baax foo mu jaar ci ay étapes, ay péripéties, ay épreuves. Mosoo gis lu gaaw lu yomb, mosoo ko gis. Xoolal diine yi rek yiñ ci gën a miin fii, muy diine chrétienne, muy diine islam. Lan la yonent yooyu dajul? Lan la nit diine yooyu dajul? Mais tey fu mu mujje? Ñaari diine yooyu boo leen dajalee, peut-être nu mu tuuti tuuti dina def 60 % ou 70 % de l'humanité. Kon jaar-jaar yi, man avec le recul, dafa gën a renforcer sama conviction que Yàlla li mu namm ci Sénégal da koy jaarale ci loxo Pastef, incha Allah. Te commencé nañ ko déjà, parce que mënoon nañu bokk ci li nekk ci di ci liggéey, déception am, ñu ne Pastef la, waaye kenn du ne Pastef la, parce que Pastef bi mu demee ba gis ni mbir mi jubluwul ci li ñu waxante woon ak Sénégal, Pastef dafa ne déedéet, lànk ba tëdd suuf, parce que Pastef moo tax a wax ak Sénégalais yi, Pastef moo jaay Sénégalais projet. Moo tax tey Sénégalais yi ràññee nañu ñan ñoo bëgg soppiku am ci réew mi, ñan ñoo bëgg caaxaan ci ni ñu yoree réew mi jeex, randal alal réew mi jeex, jaay réew mi tubaab yi jeex, ñan ñoo bëgg fexe ba alal réew mi ñu téye ko ci réew mi, suñu ressource nationale ñu yoraat ko, ñan ñoo bëgg transparence dans la gestion publique, ñan ñoo bëgg souveraineté. Loolu léegi leer na ci bopp Sénégalais bu ne, te ñëpp xam nañ ni Pastef la, ndax Pastef bu nangu woon leneen tey ma nga fi mu toogoon, problème du am. Kon tey la ñu war a gën a am ñun farlu ak pas-pas ci ni gannaaw bu ñu sant Yàlla, ñu ngi ci yoon bu baax bi, ay weer a ci des. Te man li ma gëm, te loolu mi ngi ci li ñuy liggéey ñun ñëpp, élection bu amati Sénégal, doore ko ci élection locale bi di ñëw, incha Allah, référendum bu dee am na.
Incha Allah.
Parce que ñun ñëpp xam nañ ni ay tappale rek pour gagner du temps, waaye kenn fas yéene fi organiser référendum. Ñun ñëpp xam nañ ko, ay tappale la. Ma profité ci wax ni ñii di opposé wu te foog ni ñoom Pastef ak Ousmane Sonko dañuy opposé wu, ñoom ñoo doon wax référendum. Léegi nañu dem laaj ki yor mbir yi ne ko kañ lay organiser référendum, parce que Sénégalais yi laaj nañ ko, parce que Sénégalais yi dañoo d'accord ak position boobu, nañu gaaw taxawal référendum. Mais muy référendum, muy élection locale, muy élection législative bu dee nar na amaat ci diggante bi, waxuma laa nag 2029, amul benn élection boo xam ne war a dina am Sénégal te du doon une victoire éclatante de Pastef ak ñi mu ànd ak. De Pastef ak ñi mu ànd ak. Loolu nag diaspora bi daf ci am rôle bu am solo. Kon ñu ngi gën a soññ mbokk diaspora bi, donte xam nañ ni cër bi ñu am ci parti bi depuis bi ñu nekk opposition nag, ndax mbir mi daan na jafe fii ba ñu ne fii mënatuñu fee noyyi, diaspora bi jël le relais. Kon nañu continuer ci loolu, ni ko section yi di defee dans chaque commune, ni ko coordination yi di defee, ak ñun au niveau national, muy bureau bi, muy COMEX bi, muy conférence nationale, ni ñuy def pour continuer dëgëral affaire yi.
Monsieur le président, une dernière question. Da nga taxaw ci congrès bi nga ni Pastef moo war a nekk, te moom moo nekk pour yow le plus grand parti de l'Afrique. Donc tey bu ñu taxawee taxawaay boobu, le plus grand parti de l'Afrique, tey itam ci jëmmal war nañ mën a am makkaan goo xamante ni day wane ni Pastef lii mooy Kër Maodo bu mag bi, siège bu mag bi ñu doon xaar te ñu waxtaanee ko ci ay jotaay. Mën nañ xam foofu noonu projet boobu fan la toll?
Waaw, xam nga, Pastef du ma ne mooy le plus grand parti, dama ne c'est l'un des plus grands partis d'Afrique par ce qu'il a réalisé au Sénégal et sa capacité d'entraînement. Ñun dañ du ñu toog fan wala semaine te partout en Afrique du am ay parti politique Ay initiative yu ñuy contacter pour dire que dañu bëgg a inspiré wu ci expérience su Pastef. Kon ci parti bu mag la, ci l'un des plus grands partis d'Afrique actuellement. Sénégal moom amul lu ñu ci laam-laame, ñëpp xam nañu c'est le plus grand parti, te ñu ngi ñaan Yàlla mu yokk bu baax a baax, incha Allah. D'ailleurs, c'est parce que nous sommes ce plus grand parti au Sénégal. Wax naa ko barki dem ci assemblée, bu la Yàlla may nga dem ba lay doole ci wàllu politique yaa ci ëppale, day induire une responsabilité supplémentaire. Moo tax ma ne keroog, nous sommes les garants de la stabilité de ce pays. Pastef fii léegi mi ngi ànd ak tey ak dal te bañ a succomber à yenn yi ba ñu dépassé ba tant que dépassé wuñu ligne rouge bi nag, parce que Pastef du parti boo xam ne day ñëw rek joxe boppam ñuy def lu la neex. Mais fii léegi Pastef mi ngi ànd ak tey ak dal, gëm naa ni dara lu yëngal réew mi mënul am. Moo tax ma ne nous sommes les garants de la stabilité de ce pays, ñun si wàllu politique, à côté des institutions et des grands corps de l'État de ce pays là. Léeg-léeg nit ñi wax déstabilisation, ceci, cela, xamuñu sax réew mi nu muy doxee. Gis nga fi ñu toll nii, amul kenn, ba ci président de la République, amul kenn koo xam ne suñuy force armée, suñuy FDS, mun nga leen entraîner ci ay mbir yoo xam ne caaxaan wala du dëgg. Li fi xew compétition politique la, na des ci politique. Amul kenn, ba ci président de la République, koo xam ne mun nga entraîner le pays, ses institutions, son armée, ses forces de défense et de sécurité ci loo xam ne caaxaan. Sénégal ñëpp xam nañ ne problème amu fi. C'est le fonctionnement normal des institutions et c'est la confrontation politique, comme ça se fait dans tous les pays du monde. Kon ñi bëgg a pousse di pousse di, et puis dañuy jouer sur les vulnérabilités de ki nga xam ne moom la mooy nekk président, di ko essayer pousse naan ko ñuy respecté wuñ la, ñii dañ daa lii, jógal defal lii, defal laa, di ko essayer nax. Kenn mënu fee entraîner le Sénégal dans ça. Nous sommes dans un schéma politique classique, dans le fonctionnement normal des institutions. Dara du yëngu fi, dara. Ku fi jógit mun nga dajale sa juróomi nit dem taxaw fële, def say manière, dem toog, mais dara du yëngu ci réew mi. Kon ñun ñoo am responsabilité boobu, ñun en tant que Pastef. Waaye à côté de cette responsabilité, évidemment, une grande formation politique da ko war a wuyoo. Moo tax ñu ngi liggéey ci loolu. Siège bi annoncé nañ ko plusieurs reprises, waxoon nañ ni terrain bi Yàlla def na jot nañ ko ba noppi, les plans architecturaux defar nañ ko, même les études techniques defar nañ ko ba noppi. Xam naa ni ci jamono yi di ñëw nañ jublu ci defar siège boobu, incha Allah, ba mu méngoog parti bi. Nous ne sommes pas dans l'extravagance. Amul lenn loo xam ne dañu ko may. Demuñu ne état jox ñu bàyyiwu terrain, demuñu utiliser wuñu suñuy position pour jot ci suuf wala jël alal réew mi pour tabaxee ko siège. Déedéet, dañu dem seet ab privé bu yor alalam di ko jaay, ñu dajale li ñuy dajale jënd. Noonu la ñuy def bu ñu ci tollee cotisation yi ak yeneen. Sànq rek nee nañ ma li jot a dugg actuellement ëpp na 130 millions, je crois, ci journée tey bi, ci li nga xam ne ñu ngi koy def ci carte de membre En quelques heures.
En quelques heures.
Loolu mooy Pastef te noonu lañ koy continuer. Donc dinañu liggéey lu ñuy may ñu am siège boo xam ne méngoo na ak parti bi, sans mu doon loo xam ne lu extravagant la, parce que jaru ko. Bërëb bu ñu mën a nekk à l'aise rek di daje, def suñuy réunion, di recevoir suñuy naataango, di def suñuy formation, di def aussi suñuy émission. Loolu rek la ñu soxla te bu soobee Yàlla nañ ci jublu. Yooyu daal ci lu am am solo la ci parti bi également. Du ma daaneel te du ma sànni kàddu aussi ci victimes yi nga xam ne saa su ne suñu xale gi ci ñoom. Ñun ñëpp on est des victimes, ndax daj nañ ci lu métti métti. Donc gën leen feddali suñu kóllëre, wax leen ne suñu xale gi ci ñoom te lépp lu ñu mën ñu ngi koy def pour accompagner ñi ci feebar, ñi ci manqué. Li man mii waxoon naa ni bu may nekk premier ministre, sama salaire mosuma ko laal. Dama doon bu eggee 100 millions, bu soobee Yàlla ñu lancé benn fonds boo xam ne pour victime yi la. Yàlla def na ni egg na ko ba wees na ko tuuti sax.
Macha Allah.
Incha Allah. Kon ci fan yi di ñëw dinañ ko lancé. Waaye dama bëgg man su ma nee lii andi naa ko, ñu ubbi nag sénégalais bu bëgg a jàpp ci loolu. Xanaa El Hadj Malick dina joxe moom, xam naa ni benn 10 millions en tant que très grand ex-président de l'Assemblée nationale et premier vice-président. Donc ñeneen ñëpp ku nekk joxe li ngay joxe, waaye ñu ci woo ñëpp, homme d'affaires yeeg keneen ak keneen. Li fi xewoon métti na, sénégalais dund ko ci seen xol mit, dund ko ci seen yaram, mu doon lu métti. Donc li ñuy def dañ ko def ngir Yàlla, ngir jàppale ñooñu nga xam ne peut-être ils ont été victimes de ces traitements là. Xam naa ni prochain plateau bu mel nii bi ñuy def ak jot na ñaar yooyu boo moytu la ñuy defandoo, mooy lancer officiellement le fonds et ensuite lancer un peu les travaux de collecte pour la construction, l'édification du siège du parti.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Président, merci. El Malick, da nga amoon question ba bëgg a poser président? Suggestion. Président mi ngi lay déglu.
Jërëjëf, je pense.
Que waxtaan wi am na solo te li mu wax ba tudd victime yi moo tax sama xel dem ci. Ñoom ñëpp ay membres Pastef lañu wala sympathisant. Dañuy wax sax ne bu ñuy jaay carte yi, dañu ko bloqué de sorte que benn nit du mën a ñëw jëndandoo yu bari. Mais jàpp naa ni.
C'est bon, c'est bon, vas-y, vas-y.
Ça vient pas? C'est bon? Parfait. Je disais donc waxtaan wi am na solo. Li mu wax ba tudd victime yi moo tax sama xel dem ci. Ndax xam nga tey bés bi ñu amal nii, nga xam ne day wane rek famille bi Pastef nekk ak sentiment d'appartenance bi. Ci yoon wi nag mu am ñu ci rot. Jàpp naa ni suggestion la, war nañu mën a peut-être permettre le président mu mën a jënd au moins un lot de cartes à titre posthume. Carte bu ne ñu jël photo victime bi def ko ci, mu nekk carte de membre am, ñu téye ko fi, ñu xam ne ñii c'est des membres à vie du parti et que lépp lu ñuy def rek ñu mën leen ci xalaataale. Donc loolu rek laa ci bëggoon a joxe comme suggestion.
Donc suggestion, c'est pour le SNIT, Zach et son équipe, je pense que di ngeen jël remarque boobu.
Wala le président de la commission.
Wala le président de la commission, monsieur Birame Souleye. Kilifa gi li ñu ko téye yàgg na, ñu jëm ko yeewee mu dem ci yeneen yitteem.
Waaw, merci président.
Xanaa li ma message bi ma bëgg a tëjee rek mooy message de satisfaction. Message mooy adressé les militants, les sympathisants et tous les Sénégalais ci mbégte bi ma am depuis quelques jours. Dama wax ni dafa mel ni maa ngi dundaat, ndax 2 at yi moom doy na waar. Mbégte bi nag bokk na ci li ko gën a yokk mooy mën a jaxasoowaat ak militants yi ak Sénégalais yi, ndax loolu dafa am solo. Sentiraat la famille Pastef dafa am solo. Les 2 ans ont été difficiles parce que dañu defoon option politique, phase bu nekk ak lu mu ànd ak. Li ñu jàppoon mooy phase bi ñu tolloon, xeex ba ñu jox la réew, li waroon doon suñu politique dëgg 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 dëgg, ñu ngi koy def ci action gouvernementale, parce que Sénégalais ñi ngi xaar ñu yoral leen réew mi, rawatina nag réew moo xam ne da nga ko doon ci jafe-jafe yu métti, bor boo xam ne jéggi na dayoo ak yeneen ak yeneen, day xaw a jafe. Moo taxoon ñu jëloon suñu temps yëpp consacré ko ci loolu. Waaye jafe woon na parce que ànd ak ay nit yoo xam ne démb ak barki démb da ngeen ànd, nga jàppoon ni yéen a bokk gis-gis ci lépp. Ndax mbetteel bi daf ci bokk ni ba ñu nekk ci opposition, amul benn yoon boo xam ne man li ma daan wax ni nañu jaar nii wala lii mooy gis-gis Pastef, lii mooy programme Pastef, amul benn yoon bu nit taxaw ne d'accord ma ci, amut. Waaye bi ñëwee ba egg si nguur, li tax jafe-jafe bi am mooy nekk ci àndandoo boo xam ne ñëpp xam nañ fi ñu jaar ba egg si fii, mais ngeen dem ba ci biir gis ni bokk leen jëmuwaay. Yow yaa ngi bëgg a jaar ndejoor, kële bëgg a jaar càmmoñ, chaque jour muy doon lu métti, nga boole kook jafe-jafe yi ñu doon ci réew mi. Moo tax tey dañoo am mbégte. Keroog dama ne woon ajuma boobu ñu ma wàccee ci primature, dama ne tey dinaa dem fanaani kër góor gi nelaw nelaw yu neex. Waaye boobu ba léegi bés bu ne nelaw yu gën a neex rek.
Macha Allah.
Ku ma xool sax xam ni maa ngi dundaat. Kon wax militants yi rek ak militantes yi, sympathisants yi, nii nañu waajal, ndax xam nañ sama rythme, xam nañ sama rythme ci wàllu politique, ci fan yi di ñëw, ci semaines yi, ci ak ci weer yi di ñëw, moom mbir yi dina yëngatu bu baax a baax a baax. Keroog dama ne le pays va trembler, waxuma ko ci sens bi ko ñenn ñi bëggoon utiliser. Li ma bëggoon wax rek mooy politiquement dinañu sentir Pastef ak taxawaayam ci politique, ci déplacement yi, ci tournée yi. Te déplacement yi dina am beneen solo bu muy am, mooy fu may déplacé wu rek day am aussi camp bu ñuy mettre en place pour carte de membre yi, pour bracelet yi ak yeneen ak yeneen, boole ko nag consultation médicale gratuite yi ñuy daan def, ay dons de sang ak yeneen ak yeneen, parce que loolu mooy Pastef. Loolu laa doon wax, le pays va trembler, mooy dinañu Dinañu sentiraat ni Pastef dellu si na carrément ci jël cëram ci wàllu politique bi, ci activité politique.
Sentir.
Te loolu ñun rek la ko Yàlla may. Te loolu ñu ngi ko ci sant, parce que bu ñu ko amee it, c'est parce que militant Pastef moo toll foofu. Kon sama kàddu bu mujj mooy delloo njukkal toujours militant ak militante Pastef, sympathisant ak sympathisante Pastef. Lépp ñoom la. Wax naa leen ni bu ma nit aîné dama dinaa ko àq waa militant Pastef yi, ndax ñoom kenn ku ne ci ñoom bëggoon na am militant mel ni militant Pastef te amoo ko.
Dëgg la.
Loolu rek lañ ma aîné.
Dëgg la.
Waaye delloo njukkal militant Pastef yi, gàcce ngalaama, lépp yéen la. Te taxawaay boobu tànk ñu ngi ci rek, Pastef ci kaw, Ca kanam, te su Pastef demee ci kaw ci kanam, Sénégal dem ci kaw ci kanam. Ñu ngi leen gërëm leen sant.
Merci, merci président. Comme ni nga ko waxee rek, à chaque fois booy wax da ngay tudd njaboot gi. Donc njaboot gi itam, yéen ñëpp ñu ngi leen di jox dig daje bientôt sur le terrain avec le président Ousmane Sonko ak waa Pastef yëpp, incha Allah ñu daje sur le terrain, njaboot gi ànd taxaw fàttali engagement yi ak projet bi pour jëmale Sénégal kanam. Dieynaba.
Merci beaucoup Ibrahima Diallo. Ñoo ngi remercier kii di Assane Mbengue ci coordination bi. Président, dañ lay yeewee, duñ la téye. Yow yaa moom kër gi, defal lu la neex, libéré nañ la.
Mais dinaa féliciter Assane.
Assane, oui.
Mooy borom congrès bi.
Waaw.
Mooy vraiment organisation.
Exactement.
200 %.
Monsieur logistique.
Waaw, monsieur logistique.
Voilà.
Merci monsieur le président.
Merci beaucoup monsieur le président, merci.